Ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 700 kiloy cocaïne ak 50 yi fi douanub Sénégal jàppoon, L'Observateur ma nga ca di ko lijjanti ba léegi. Ubbil yéenekaay bi, dorog baa ngi ne ñu sol ci ay saako rangale ko ca porum Dakar. Journal bi dañu fàttali ne 2019 ca la ko douanub Sénégal sisiroon ci géejug Sénégal gi. Omar Maham Diallo, doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu pare na ci instruction ba mu ci doon def ba boucler ko. 13 yi ñu ci doon tudd, tuumaal leen ba tëye woon leen, juróom-ñett ci ñoom inculpé nañu leen ba jël leen yóbbu leen chambre criminelle, ñu war faa toog xaar seenub àtte. Yeneen juróomi nit di ci des, L'Observateur nee nañu justice bi ragal na leen seenub der, bàyyi leen ñu dem, non lieu la ñu am. Leneen lu ci am, L'Observateur nee nañu moo di parquet àndul ci dogal bi ba tax def na appel. Dogalub yoon beneen bu ñuy xaar ci réew mi, Le Vrai Journal nee nañu moo di bu juróom-benni sage-femme yu Louga yi ñuy tuumaal ak a toppe ak càggante ci faatum dem si Yàlla asu soxna. Ñoom juróom-benni sage-femme yépp, yéenekaay bi nee nañu ñoo nga woon démb tribunalub Louga ñu leen doon àtte. Benn atu kaso boo xam ne benn weer ba la ñuy tëdd moom la procureur bi sàkku ñu daan leen ko. Bés bi Le Jour nañu bésub àllarba ji di ñëw, 11 ci weeru mai, ci la ñuy xam li yoon dogal ci ñoom. Waaye réquisitoire bi parquet bi def daanaka mooy bàyyi leen ñu dellu seeni kër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne ñoom ñeenti sage-femme yi ñu tëye ca kaso bu Louga, liberté provisoire bi ñu bëggoon yoon bañ na ko. Kumbaay bañ sàmbaay rasu li meerub Ndakaaru Barthélémy Dias tontu Macky Sall démb, journal yu bari ñu xëyee xëy nañu ko tey ji: L'Observateur, Source A, Sud Quotidien, Le Quotidien, Tribune, L'As, L'Info, Vox Populi ak Les Échos, ñoom ñëpp xëy nañu ci. Journal L'Info bind ci xëtam mu njëkk ne tontu lu saf sàpp booleeg wex xatt la Barthélémy Dias tontu Macky Sall. Barthélémy Dias nee na ñiy wax waxi révocation, bu dee maire Ndakaaru moo leen tax di wax, maa ngi leen di ñaan ci yar ñu retiré seeni kàddu bu ñu bëggee jàmm ci réew mi baa ñu bëgg jàmm ci gouvernement bi ñu jiite. Le Quotidien nañu yemu ca moom Barthélémy Dias, ndax nee na su bëggee jël nit muy liggéey ca mairie bu Ndakaaru soxlawul xalaatu kenn, constitution bi moo ko ko may. Sud Quotidien xamal ñu ne Barthélémy Dias démb ba muy conférence de presse, fa mu taxaw fa la taxaw, yox yoxewul lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na muy Guy Marius Sagna di capitaine Touré, ci cabinet la ñu bokk te fa la ñuy wéy di des ba léegi, dara du leen fa jële, moo ko def te mbindeef amul maqaamam di ko ci génne. Source A nañu li Barthélémy Dias tontu Compal Sall moo di mission bi ko waa Ndakaaru dénk, moom Barthélémy Dias gisul kenn wala dara mbaa kenn ku ma ko tee doxal. Ñu dox dem ci journal Les Échos, fekkaat fa ay kàddoom yu muy waxee ne moom Barthélémy Dias bokkul ci ñi ñuy xupp mbaa ñi ñuy xoqatal. Tribune nañu Barthélémy déclaré na Macky Sall ab guerre, nee na amul jotu caaxaan, nee na it dina saisir Bureau international travail ngir ñu may jàmm ñaari liggéeykatam yi di capitaine Touré ak Guy Marius Sagna. Vox Populi di ñu xamal ne meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias teg na ay diggam bu nuppi di xuppaate moom it. Lu jëm ci audience bi muy sàkku ci président Macky Sall, Barthélémy Dias ne bu fa doon demit demu fa en tant que rakk juy seeti magam Macky Sall. Matt di ëf tàngal ak seddal. Journal L'As ne nañu moom la Barthélémy Dias nekkee woon ca conférence de presse démbam ba. Nee na bras de fer bi amoon diggam ak Macky Sall 23 janvier la woon te gagné na ko ci lu amul benn werante. Leeral na it ne li tax mu bëgg ab audience diggam ak président Macky Sall mooy dem ca moom yegge ko jafe-jafe yi waa Ndakaaru di dund. Waa APR yi ca Kër Massar, Source A mi ngi ñuy nettali seen ndaje ak Macky Sall na mu demee woon. Ndaje la moom, journal bi nee nañu responsable APR yi ci Kër Massar duñu ko gaaw fàtte. Macky Sall da leen a waas waas yu mitti, nee na leen li ngeen war a def moo di wutub seetu taxaw jàkkaarloog moom, xoolaat seen bopp, moo gën ngeen nekk fi di xiiroo ko ŋaayoo mel ne ay xale yu ndaw. Mu ne leen it bu gàcce doon rey war ngeen a dee, yéen a ngi gën di toroxal ak tuutal seen bopp ci ay coow yu amul bopp amul genn, mel ne ñu nekk ci robinet mbedd. Source A dolli ñu ci ne ñoom responsable APR yi ci Kër Massar, Macky Sall nee na leen ngoonuk 31 ci weeru sulet, bu ngeen xullee ba ñu duma waat leen, na leen leer ne waxuma la ñu yàkkal leen ceebub jën, waaye xooñ sax du ngeen ko laal.